Dañoo créer chaîne bu bees pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg ci wàllum entrepreneuriat, di créer ay business yu leen di may xaalis, dugg ci wàllum commerce, naka ngay gérer sa xaalis, naka ngay defee wàllum entrepreneuriat, naka ngay xalaatee comme entrepreneur yi ni ñu xalaatee. Chaîne bi nag, lien bi moo ci description bi ak ci commentaire yi. Français nag lay làkk, 100% français. Donc boo déggee français, mën nga abonné wu chaîne boobu noonu pour yow bi nga xam ne yaa bëgg a créer un jour un projet de business. Donc ñoo leen di xaar foofu noonu.
Histoire bii nag nekk na histoire bu yéeme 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 yéeme. Tey nag laa xam ne àdduna ci tukki la jëm, ndax am na genre jëf yoo xam ne ay mag ñoo ko doon def, waaye léegi bu ñu demee ba ay xale yu ndaw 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 yoo xam ne fetteguñ ci nen di ko def, donc àdduna moo ngi waaj a tukki. Te xale bu jigéen ci yaayam lay copier. Lépp lu yaayam mel, en général xale bu jigéen bi noonu lay mel. Donc yaay yi dañ cee war a bàyyi xel. Naka la demee woon? Dafa amoon benn xale bu jigéen koo xam ne yaayam la dëkkal ak papaam ak benn magam bu góor. Moom nag xale bu jigéen bi da doon jàng, mais amul woon benn problème, amul woon benn problème. Benn jour nag dafa jàng ba wàcce ay booru 14 heures yooyu noonu. Ba mu jàngee ba wàcce, bi mu ñëw ci buntu kër gi, bett yaayam moo ngi toog ci digg kër gi di am benn affaire bi muy suul. Moom xale bu jigéen bi dafa bett yaayam ci digg ëtt bi, yaayam am benn affaire bu muy suul. Bi mu agsee ne ko: "Yaay, lan ngay def fii?" Yaayam daal di tiit, daal di gëstoo ne: "Uy sama ndey, yow de tiital nga ma sax, ndax man sa papa laa ko tegoon." Ci noonu xale bu jigéen bi ne ko: "Waaye yaay, yow lan ngay gas fii, lan ngay suul fii nii?" Yaayam ne ko: "Xaaral, su ma paree dinaa la expliquer." Yaayam nag jëloon benn béjjën ak benn caabi, après mu daal di koy xombe, karnaare ko, gas ba mu xóot, daal di koy suul. Boobu yëpp doom ji moo ngi koy bàyyi xel, doom ji moo ngi koy xool. Léegi nag biñ paree, doom ji ne ko: "Waaye yaay, ah man de bëgg naa nga expliquer ma lan rek moom nga doon suul ci digg ëtt bi." Yaayam ne ko: "Ah sama doom, yow de duma la fen ndax sama nawle nga, waaye li ma suul foofu ci digg ëtt bi, bul ko laal, bul ko jege, ndax pour sa papa la. Ndax boo nekkee ci sëy da nga ko war a protéger. Sa baay nag mën naa ko karnaare, bëgg lu ma wax mu ne waaw, lu ma ne déedéet mu ne déedéet, topp samay kàddu, nga xam ne du gis beneen jigéen ku dul man, ndax bëgguma ëllëg mu takkal ma wujju, andi ko ci kër gi fii ñuy wujje. Loolu moo tax nag ma demoon ci sëriñ diw pour mu yeewal ma ko, mu takkal ma ko, nga xam ne man rek lay gis." Ci noonu xale bu jigéen bi ne: "Ah d'accord, ah yaay kay, loolu kay bu fekkente ne loolu la kon baax na." Xale bu jigéen bi enregistré na yaayam def ci boppam bii. Waaw, moom enregistré na ko. Waaye nag lan moo xew? Ci noonu nag xale bu jigéen bi amoon na benn copain bu mu doon génnal, ndax xale bu jigéen bi amoon na benn copain boo xam ne ñoom ñaar ñoo doon génn. Ci noonu nag benn jour bi mu seetee copain bi, ñuy waxtaan di waxtaan ba copain bi génn. Bi mu génnee kur ko kur rek, xale bu jigéen bi nag doon manipuler téléphone copain bi. Bi mu koy manipuler, mu gis ci benn photo xale bu jigéen, benn photo xale bu jigéen boo xam ne moom ak copain boobu noonu ay amis d'enfance lañ woon, maanaam ay xarit la woon depuis bi ñu nekkee woon xale. Te xale bu jigéen boobu noonu nekkatul Sénégal, am na jëkkër ba moo ngi sëy ci yeneen pays. Waaye xale bu jigéen bi nga xam ne moo téye téléphone bi di ko manipuler, moom dafa interpréter affaire yi d'une mauvaise chose, ndax moom dafa yaakaar ne copain bi da koy tromper ak beneen xale bu jigéen. Ci noonu nag ci la fas kanam gi, xam nga rek def yi fi jigéen quoi, fas kanam gi. Bi copain bi ñëwee ne ko: "Waa yow, lan moo xew diggante bii ni damaa gis ne sa kanam gi day saxaar di?" Ci noonu mu ne ko: "Yow, photo xale bu jigéen bii ma gis sa téléphone, kan la?" Copain bi ne ko: "Ah non, yow kii nii awala kii maanaam moom ñoo bokkoon koñ, ñoo màggandooroo, foowandooroo, yaa ma gën a xam. Actuellement ni sax moom moo ngi ci beneen pays di sëy moom ak jëkkëram." Léegi nag xale bu jigéen mu ne ko: "Du ci dal, loolu amul, ndax kii nii mu gis ci photo bi nii mënul am jëkkër. Kii nii ñoom ñaar dañuy génn." Di ko tuumaal ka ni moom copain bi ak xale bu jigéen bi mu gis ci photo bi dañuy génn. Copain bi ne ko: "Mais yow defal nànk, mais man Ban chance laa am? Bu fekkonte woon ne man ak kii dañuy génn sax, sa doom duma ko bàyyi sama téléphone. Yow, man sama téléphone déjà amul code, heure bu la neex ngay ubbi, heure bu la neex ngay tijji. Donc yow na sa xel dal. Waaye xale bu jigéen bi lànk ne du ci dal, ci la daal di mer, jël saagam dem ñibbi. Gis nga de, bi mu ñibbee, copain bi di ko woo, mu di ko rejeté, copain bi di ko woo, mu di ko rejeté. Nee na woo yaay daa mer. Bi mu eggee nag seen kër, toog di jooy jooyu seytaane, di génn ay toq rongoñ. Léegi nag xelam nekk ci moom tamit mu bëgg a def ni yaayam def papaam, maanaam jël copain bi téye ko ba moom lu mu wax copain bi moom lay def. Léegi nag loolu nag moom moo nekk ci boppam bii. Benn jour nag ci koñ ba mu déglu ay rumeur, maanaam nit ñi wax naan am na benn sëriñ boo xam ne nekk na ci dëkk diw, sëriñ boo xam ne xalimaam du laal suuf, sëriñ bu aay patati patata. Léegi nag xale bu jigéen bi nag fexe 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 ba xam turu dëkk ba ak turu sëriñ ba. Biñ xëyee suba teel, xale bu jigéen bi nga xam ne amul woon lu dul 16 ans, maanaam 16 at, xale bu ndaw la. Bi mu xëyee suba teel rek dagg billet ne woo yaa day dem dëkk boobu nga xam ne fa la sëriñ ba nekk. Muy ngox ngoxi di ngox ngoxi di ngox ngoxi ba egg ci dëkk sëriñ boobu noonu. Comme que xam na tur ba, donc du réer, ndax sëriñ yi en général la ñuy siiw. Bi mu eggee dajeek ay xale jigéen di leen laajte ne moom sëriñ diw leen laajte. Gars yi tegtal ko di ko tegtal ba mu egg nag ca sëriñ ba nag. Bi mu eggee daal di nuyoo, daal di toog. Sëriñ bi moom dafa yaakaar ne sax xale bu jigéen bi dañ koy yónni. Waaye léegi sëriñ bi bi mu ko laajee ne ko waa yow xale bi la moo nekk say tànk rek, femme bi na xale bu jigéen bi naan ko moom de dafa am benn copain boo xam ne moo ngi tudd Abdou. Nee na daal dama ko bëgg a defal loo xam ne lépp lu ma wax loolu lay def, lépp lu ma ko digal loolu lay def. Sëriñ bi moom dafa waaru, premièrement dafa waaru, ndax c'est la première fois ma gis xale bu ndaw yi nii ñëw woo yaay ne day sëriñ bi. Waaye nekkoon na benn xale bu jigéen bu taaru, bu rafet, am forme. Sëriñ bi nag bi mu ko dégloo ne ko ah soxna si, yow de loolu de mën naa ko defal, loolu kay amul benn problème. Léegi yow jox ma sa photo copain bi. Ci la jël téléphone am ubbi photo copain bi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi bi mu ko xoolee ba pare ne ko waa gis naa ko, léegi yow suba ci fajar da nga ñëwaat, boo ñëwaatee fekk sa liggéey bi dina pare. Xale bu jigéen bi daal dem, te ba léegi sëriñ bi facturé wu ko, naan waxu ko 500 000 wala 100 000 wala 50 000, waxu ko dara. Loolu la ko wax, soo boo xëyee ñëwaat fi ñëw fi. Ci noonu nag ci journée boobu noonu sëriñ bi xelam bi yëpp moo ngi ci xale bi. Sëriñ bi xelam bi yëpp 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 moo ngi ci xale bi, ndax sëriñ bi amul jabar tey, amul jabar suba, ab néegam la luwe teg fa ay béjjënam. Léegi nag bi ñu xëyee suba teel, xale bu jigéen bi daal di ñëwaat kër sëriñ ba. Bi mu ñëwaatee ne woo yaay dafa ñëw pour jël si liggéey bi nga xam ne moom la waxoon sëriñ bi. Sëriñ bi jox ko benn ndox ne ko am naanal suba teel gi naanal. Xale bu jigéen bi daal di jël ndox bi daal di koy naan. Bi mu ko naanee nag léegi nag mu nekk nag sous les grilles du marabout, maanaam fi mu nekk nii li ko sëriñ bi wax loolu lay def, lu ko sëriñ bi def loo loolu lay def, ndax sëriñ bi am na xale bu jigéen ba pare. Pendant ce temps sëriñ bi ne ko waa ñëwal. Bi mu duggee ci néeg bi, sëriñ bi dem tëj buntu néeg bi. Sëriñ bi dem tëj buntu néeg bi ne ko léegi da ngay summeeku ba set, ñun ñu commencé liggéey bi. Xale bu jigéen bi summeeku ba set moom ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag tëddeewul xale bu jigéen bi, mësul koo tëddee, ndax xam na ne kii xale la, bu ko tëddee moom kaso lay dee ji. Mais da ko doon fooye. Su ma waxee fooye maanaam da koy summi ba mu set, nekk ci ay weenam yeeg lu ne mu dugg ci, ba sëriñ bi ne club après mu solaa ko yére ne ko demal nga ñibbi. Da daan fooye xale bu jigéen bi. Loolu yëpp yaayam yëgu ci dara, ndax temps yooyu ñoo ngi nekkoon presque ay période de vacances, jàng amul, donc yaayam mënul contrôler xale bu jigéen bi. Mais nag presque ay weer ay weer sëriñ bi moo ngi doon fooye xale bu jigéen bi, di ko fooye rek, di ko fooye. Benn jour nag sëriñ bi dafa am benn liggéey bu ñu ko àjjaloon, ndax benn waay boo xam ne en général kooku ay autorité, maanaam ci état bi lay liggéey, ku am xaalis la, dafa am benn liggéey bu mu bëggoon. Léegi liggéey bi nag dafa am lu muy laaj, te loolu noonu dafa naqaree am. Muy lan? Muy bopp néew. Bopp néew yi nga dégg nii, bopp néew bu bees moom la liggéey bi laajte woon. Te waa ji fayoon na sëriñ bi xaalis bi weex tal Mu defaree ko liggéey boobu. Léegi nag sëriñ bi dafa amoon problème nag pour am bopp néew, ndax moom bëkk néeg yu mu nekkal yooyu yëpp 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 amul ci kenn confiance. Te en général sax bëkk néeg yi bu ñu demee ci armeel yi, borom armeel bi da leen rejeté, borom armeel bi da leen rejeté. Léegi nag xam na ne que mission boobu noonu jigéen rek moo ko mën a dox. Bi mu woowee xale bu jigéen ba mu ñëw, ndax xam na ne xale bu jigéen bi léegi li mu ko wax da koy def, mu ne ko dama la yónni ci armeel diw, ndax temps yi am na benn waa ju xam ne génn àdduna te foofu la nekk. Léegi nag boo demee, boo fa fekkee waaja mooy ki nga xam ne mooy garde, ne ko damay seet sama papa, temps yi moom moo génn àdduna, waaye nag mënu ma woon ñëw ci enterrement bi ndax jigéen laa, loolu moo tax ma bëgg a xaar ba mu bañ ko jenc ba pare ma ñëw, waaye nag man bàmmeel bi laa xamul. Bu ko defee moom dina la laaj ban jour la, nga ne ko jour nangam la, après moom dina la yóbbu ba ci bàmmeel ba. Léegi nag bu egsi ba ci foofu, waxal waa ji ne ko est-ce que mën nga ñëw may ma mën a ñaanal sama papa. Su boobaa waa ji dina génn, ndax dina am ci yow confiance ndax jigéen nga. Bu ko defee lii paaka la, gis nga mooy tableau bu ñu bind tur bi, côté bu ñu bind tur bi rek, boo gasee tuuti rek di nga jot ab bopp. Li daal fexeel rek loo fexeel loo ma daggalee ci kii bi, lu ñu koy wax ci perkaal bi wala ci bopp bi rek, ab tuuti yax nga andil ma. Xool leen rek gi genre wax. Te gis nga sëriñ yi lu gën a pire lii dañ koy utiliser de, lu gën a pire lii dañ koy utiliser. Xale bu jigéen bi mu mel dañ ko optimiser, maanaam mu mel daal nekkul ak sa gom daal, day dem rek. Waaye ni ko sëriñ bi waxee noonu la ko defee. Bi mu eggee ba ci waa ji nga xam ne moom mooy garde armée li, mu nuyoo, waa ji fay ko. Mu ne ko man de sama papa moo génn àdduna temps yi passé, waaye mënu ma woon ñëw ci armeel yi ndax jigéen laa. Loolu moo tax ma ne xaaral ma xaar bañ jënc ko ba pare ma ñëw. Moom nag moo ngi gaañu bis nangam. Léegi waa ji bi mu xoolee xale bu jigéen bi, mu am ci moom confiance, mu ne ko ah d'accord, loolu koy amul problème, xam naa ki ngay wax, xaaral wala bàmmeelam. Waa ji yëkk yóbbu xale bu jigéen bi ba ci bàmmeel bi nga xam ne waa ji ba mu génne àdduna yàggul, ay 2 semaines lay mat. Mu ne ko ah bu fekkente ne diw la dee moo ngi nii, fii de lañ ko làq. Léegi xale bu jigéen bi ne ko est-ce que mën nga may ma waxtaan ak sa papa tuuti? Waa ji du ko refusé, ne ko waa d'accord. Ci noonu waa ji dem toog ci buntu armeel yi, yore téléphone am di connecté. Waa ji moom xelam dal na, ndax en général jigéen moom mooy loolu quoi. Xale bu jigéen bi nag daa toog tuuti rek commencé gas partie bi nga xam ne fu la bopp bi war a nekk, mu commencé gas di gas di gas di gas di gas. Mais xam nga rek gars yi li ñu ko defaree, li ñu defaree néew bi moo dëgër, dañ koo def ay xeer lëmas ko ñaw ko ba mu dëgër. Te xale bu jigéen bi xale bu ndaw la woon, amul woon doole noonu. Mais borom armeel bi moo toog ba ci kanam, xale bi commencé teey. Mu ne waa kii nii moom du yaay, du papa, du mag, àndut ak kenn, moom kott moo ñëw. Ah affaire bi commencement louche. Waaye ba mu jógee taxaw nag di séntu xale bu jigéen bi, mu gis na xale bu jigéen bi moo ngi mel ni def position juutu, maanaam sëgg, mel ni ku waaj a dugg ci biir bàmmeel bi. Waa ji ne waa kii moom ñaan moom jar na lii. Ci noonu waa ji commencé jege xale bu jigéen tuuti, di ko jege di ko jege di xool kii li muy def. Waa ji ba mu ñëwee ba ci côté xale bu jigéen bi nag muy yërndu, mu xam ne que kii nii nekkul day ñaan, kii am na lu muy def. Ba léegi xale bu jigéen maa ngi gas, presque xale bu jigéen bi accès wu nag bopp néew bi. Waa ji bu mu accès rek gis xale bu jigéen bi rek yéemu ne inna lillahi, diw la ngay def fii. Xale bu jigéen bi daal di sànni paaka bi, commencé di lox, wuy baal ma, du man, wuy tay ma ko, wuy tay ma ko, wuy tay ma ko, wuy tay ma ko. Waa ji xool bàmmeel bi, gis na ni partie bopp bi fu ñu ko waree, partie fu féete bopp bi ñoo ko doon commencé tulli. Waa ji dafa yéemu fi mu taxaw xool xale bu jigéen bi, xool ko presque pendant 5 minutes moo ngi koy xool, xamul lu la ko war a wax. Waa ji ko yoxee kan moo la yónni, kan rek moo la yónni? Xale bu jigéen bi nangul ko wax waxi nit, naan ko wuy tey ma ko, nangul wax waxi leer. Waa ji dem maasalawaat bopp bi, maasalawaat bopp néew ba mu baax, mu téye xale bu jigéen ci ay loxoom, yore ngandum xiir rocci sentiram, ne ko da nga man nday wax kan moo la yónni fii nii. Boobu waa ji moo ngi mer. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, damay essayer juste répéter ce qui s'est passé. Waa ji nag kan moo la yónni? Xale bu jigéen bi nangul wax waxi nit. Waa ji ci la ko laaj numéro papaam, mu ne ko wax ma sa numéro papa wala fii laa lay rey, gas la suul la fii, kenn du la yëg, wax ma kan moo la yónni. Léegi xale bu jigéen bi jox ko numéro papaam. Waa ji bi mu woowee baay ji, Baa ji ne ko allo, mu ne ko waaw, allo, mu ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko yow de sa doom bu jigéen bi dama ko bett ci armée lii muy sulli bopp néew. Bàyyam ne ko lan lay wax, lay teg nii ba doom bu jigéen? Mu ne ko diw, sa doom diw maa ko bett ci armée lii mu ngi sulli bopp néew. Bàyyam ne laa ilaaha, loolu mënul nekk ndax diw maa ko bàyyi kër ga. Bàyyam ne ko, waaj ne ko ah kii de sa doom la, parce que bu ma jox sa numéro téléphone bi léegi nag armée nangam ak nangam laa nekk, damaa bëgg yow ak yaayam ngeen ànd ñëw, ndax kii nii bu ngeen yéexee police laa koy yóbbu, police laa koy yóbbu, ndax li mu def nii crime la. Baayam ci la daw këpp ko dem kër ga. Bi mu eggee laaj ci ana diw, yaayam ne ko ana diw, yaayam ne ko diw de ci fajar la fa la génn, pour man sax ay xaritam la àndal fooy ji. Ci noonu nag moom ak yaayam nag, baaji ak yaayam ci leen jël oto nag dem dëkk boobu nga xam ne fa la sëriñ ba nekk. Bañ demee di laaj ci armeel yi, di laaj ci armeel yi, bañ joxoon leen armeel ya, ñu egg fekk fa seen doom bu jigéen mu ngi toog. Waa ji jot na ko faa noq sax, noq yi xaw a am jom. Baayam ne man kii xaw ma lan moo ko andi fii, ndax bi muy xëy suba teel moo ko jox ndékki, donc moom lan moo ko andi fii moo ma jaaxal. Yaayam aussi wax la même chose, nit ñoom xamul seen doom lan moo ko andi fii. Bu ñu posé question, di ko posé question, di ko posé question, ba finalement mu wax ne benn sëriñ moo ko yónnee fii nii. Gars yi ne ko ban sëriñ? Moom nag xamul turu sëriñ ba, ndax dafa jaxasoo, xamoon na ko, waaye fi mu nekk nii dafa benn sëriñ, turu sëriñ ba dañ ko effacé ci bopp bi. Turu sëriñ ba dafa mel ni dañ ko non. Am na sëriñ yu am xam-xam, am na sëriñ yoo xam ne boo leen daree weer dañ lay yàq. Xale bu jigéen bi mënatu laa wax fan la sëriñ ba ne, mënatu laa wax ban sëriñ la, xamatul tur ba, xamatul këru sëriñ ba. Dafa mel daal bopp bi dañ ko war a xas complètement. Te moom ba léegi nii nii muy wax nii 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 nee na xamatul ban sëriñ moo ko doon def loolu. Ma ne ko nag sëriñ ba dafa yëg ne que ni da ngaa weeru, ba mu yëgee da ngaa weeru boobu la jaxase sa bopp bi. Am na sëriñ yoo xam ne buñ la xasee jekku jeex na. Léegi nag borom armeel yi mu ne léegi lenn mooy mën nekk, comme nga xale bu jigéen bi léegi fi mu nekk nii xamut turu sëriñ ba, lenn lay mën nekk, dama ko yóbbu police, police laa koy yóbbu, ndax lii mu def ni crime la. Bàyyam nekk ci di ngot ngoti, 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 di ñaan, di ñaan, amut lu mu ñaanu waaji, waaji mujj ko suturaal. Ne ko nag dinaa ko suturaal ndax yow. Bàyyam yëkkati woon nag presque ay somme de 300 000 francs may ko waaji juste rek pour mu suturaal xale bu jigéen bi. Yaayam nag moo ngi ne pat, waxut dara, mais xale bu jigéen bi wax na yaayam li tax mu dem ci sëriñ ba, ndax newoon na ko dafa bëgg a tëj faram bi, ba faram bi moom li mu ko wax rek loolu lay faram bi di def. Yaayam nag ci la soo ko comprendre erreur bi mu def. Erreur bi mu def mooy doom ji daf ko copier, doom ji daf ko copier. Mu ne ko nag yow maa ngi soo comprendre la ma la yóbbu foofu. Kon yow li ma wax ni yow damay téye sa papa fii nii ci kër gi ba nga xam ne man rek lay gis, man rek lay xool, loolu moo tax yow tamit nga yaakaar ne loolu nga wax def sa far bi. Mu ne ko nag yow dafa benn erreur, man mi sa yaay man maa def erreur, waaye lii de dootu amati mukk mukk ci àdduna. Yaayam boobu la dem daal di sulli liggéey bi nga xam ne moom la defoon baay ji. Mu ne ko gis nga maa ngi nii di ko sulli, na njëkk tey na ma jóg tey sa te loxo ba mu dugg ci affaire de maraboutage yi ne. Ba léegi xale bu jigéen bi alhamdulilah tout est bien passé, ndax tey xam nga ne lii bu nekkoon góor beneen affaire la ñuy wax. Di leen wax ni que xale jigéen yii nekk ci kër yi ci yaay la ñu copier. En général mag ñi njëkk ñi sax buñ na takk jabar dañ naan xoolal ndey ji ndax day sëykat la. Xam nga li may wax, dañ naan xoolal ndey ji ndax sëykat la. Bu fekkente ne yaayam sëykat la, nekk na ku mën a sëy, ku baax xol, dañ naan doom ji tamit sëykat lay nekk. Waaye yaay ji su demee noonu nekk koo xam ne vraiment yaa ma gën a xam, gars yi dañuy teel ci doom ji. Donc yaay yi defaraale seen toogaay yi, danañ xam ne que ni xale jigéen nekk seen kër, seen doomu jigéen ñi ci yéen lañu copier. Voilà, alhamdulilah. Donc maa.